Jàngalekat yi nga xamante ni seen salaire dafa nekk ca poste. Loole nag indi jaaxle ci waa SELS. Ñoom nag nee nañ lu ñu bëgg mooy ministère des Finances daal di ci jóg ci ni mu gën a gaawee, bu ko defee jàngalekat yi mën a jot seen payoor ca na mu waree. Amadou Diédhiou, secrétaire général bu SELS, ci micro Abdoulaye Diassine Diallo.
Soo ñëwee tase ak ay jàngalekat, faw nga am question yoo xam ne faw nga wax ci lu mel ni jàngalekat yi feyeeku poste boobu ba léegi, ku dem di fayeeku, ñu lay fanaanloo, ñu lay xaarloo ci ay bureau poste. Su dee jot nga sa salaire, da nga koy jot, maanaam du tombeek weer bu dee. Bu tombeek weer bu dee it, dina fekk loo xam ne lu ci gën a bëre genn wala salaire bi la ñu lay fay. Kon muy loo xam ne ñun, pour ñun, jot na ministère des Finances, direction du budget andi ci saafara, parce que jàngalekat yi jàpp nañ ni du honoré jàngalekat, mais du lu honoré sunu réew. Xam nga, domicilier salaire dafay aajoo ci nit ki. Sama banque bi ma jàpp ni moom moo gën ci man, mën naa fa yóbbu sama salaire. Waaye su fekkente ne ñoom dem nañu poste, gis jafe-jafe, dund ko, bëgg a génn poste, poste laaj leen ay certificat de non engagement, boole ci di leen di laaj 40 000 ba ñoom ñu fay ko am sa non engagement, mais pour ñu bàyyi la muy lu jafe-jafe-jafe ci ñoom. Jàpp naa ni dootul jàngalekat yi ñoom ñooy responsable bi, mais nguuru Sénégal, direction du budget, ministère des Finances moom mooy responsable bi. Te ñun jàpp nañ ni jot na ñu ànd ci solution, parce que yàgg nañ ko wax, yàgg nañ ko dénoncé. Jot na it kon ñu ànd ci solution ci nu mu gënee gaaw.
Dañuy des ci wàllum njàng meeg njàngale mi ba léegi nag. Benn ayu bés ngi étudiants yu UFR yu sciences appliquées nekk ca université Gaston Berger dañaa boycotté amphithéâtre ya. La ko waral muy date yoon jàpp ngir examen yi. Nee ñu kenn waxu leen dara ci mbir yooyu la def leen bett daanaka. Amadou Ndiaye moo yor seen kàddu ci micro Ousseynou Diop.
Lu ëpp si semaine nañu nii si UFR bi, cours amu fi, TD amu fi, examen amu fi, parce que administration bi fi nekk day organiser ay examen nu mu ko neexee. Dañuy def taf ay résultats, 2 jours après ñu wax nu nan dem def examen rattrapage. Xool copiem kenn may ko ka. Ñun bi loolu amee, dem nañ ci administration, wax nañ leen carrément que il faut ñu xoolaat ne ñuy organiser examen yi pour ñu bañ a tayle camarades étudiants yi fi nekk. Mais administration bi ba tey ñëwaatu ni seen décision. Ba tey ñu ngi toog ci seen point bi nga xam te ni mooy sacrifier étudiants yi. Ñi ba tey ñu leen di woo ci discussion, nanguwuñu ñëw ci discussion boobu. Benn dinañ dem ci autorité judiciaire bi, ñu saisir ko pour mu ñëw ci situation bi, pour mu jël décision, parce que tamit mën nu fi nekk ay doomu jàmbur lañu. Ñun dana am ay famille, dana am ay parents, ñu mën nu indi université pour ñu jàng, pour ñu am ay résultats. Administration bi duñu teele chaque jour. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Jàngatunu, semaine a ngi nii, semaine mu ngi nii jàngunu, te pare nan pour toog weer ja duñu jàng.
Concours agrégation médecine doon am ca Abidjan ci Côte d'Ivoire. Université Cheikh Anta Diop am ci taxawaay wu am solo. Ci 52 candidat yam fa yóbbuwoon, 51 ya jàll nañu. Prix André Goisé di meilleur candidat ci concours ba, jox nañ ko docteur Khadim Diong ci wàllum pharmacie. Niki noonu université bu Ziguinchor, Thiès, Saint-Louis ak Bambey it am nañ taxawaay wu am solo. Ñoo ne ca Kaw Mbay.
Muy wane mbégteem, doyen bu faculté médecine, pharmacie ak odontostomatologie di wax sac bi ñu jëlee ci concours agrégation CAMES bu ren bi. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daanaka 100% la am, professeur Bara Ndiaye.
Ñu ngi doog a jeexal jongante bi fii ci Abidjan. Li ma mën a wax mooy biñ paree, ñun ñu ngi indi woon UCAD, nga xam ne fac médecine moo ko représenté woon. Ñu ngi indi woon 52 candidat. Bi jongante yi jeexee, 51 ñoo jàll. Donc mën nañu wax ne benn candidat rek lañ téye, te mën nañu wax ne résultat yi daanaka, en tout cas ci li ma xam, mosu fi am.
Concours CAMES bi nag am na ku nekk ci kanam, di docteur Khadim Diong, nekk ci section pharmacie, taxawal université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom lañ jox prix André Goisé, professeur Bara Ndiaye.
Bi jongante yi jeexee, am na benn prix bu ñuy jox candidat bi gën a xarañ ci jongante yi. Sénégal jógee, professeur Khadim Diong moom moo gagné prix André Goisé, moom dañuy jox ki gën a xarañ, ki raw ci ñi raw. Donc loolu aussi mën nañ ci sant Yàlla te félicité waale ko.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Iba Der Thiam bu Thiès, Alioune Diop bu Bambey, Gaston Berger bu Ndar ak Assane Seck bu Ziguinchor, ñoom ñëpp nag bay nañ seen waar ci concours CAMES bu ren ji ci Abidjan ci Côte d'Ivoire. Gannaaw ba ñu amee 70 candidat, ñoom ñëpp ñu jàll, te 19 ci ñoom di ay major ci spécialité yenu féete. Délégation bi war a ñibbi si suba ci alxames ji ak ay raayaam yi ko yóbbu ci place bu njëkk.
Jërëjëf Awa Mbaye. Benn waxtu tegal 17 simili ca Sileykan.
RFM, rajo askan wi.
Dañuy waxtaanee wàllum koom. Sénégal nekk bor bi nga xam te ne da koy amee, loolu indi jaaxle bu baax, ndax ci démb sax FMI fàttali na ko. Loole nag bokk na ci li ko waral économie boo xamante ni daanaka la mu diversifié bëriwul, boole ci état boo xamante ni la muy dépensé dafa bëri ci jamono joo xamante ni lépp cher. Mouhamed Ali Mouba.
Même bu fekkee ni comme Sénégal yoon bi mu jël baax na, Sénégal war na def attention ci dette bi, daanaka bor bi, ndaxte beneen choc exogène bu nekk ci bitim réew wala bu nekk ci biir réew mi bu amee, Sénégal bu deful attention du mën a génn ci yëf yi nu mu ko bëggee. Loolu la FMI wax suñu réew wa, te loolu kii di Seydina Omar Sey, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop de Dakar FASEG, ne foog ñu def ci attention.
C'est-à-dire bu fekkee tey jii dañu dem ba atteindre yenn seuil de saturation, leba leba leb, comme ni ñuy wax atti bor fay, da ngay dem ba boo wëree cercle bi fi ñu doon ute xaalis yépp ay boroñ fa, donc dootuñu mën a leb. Léegi moo lay wan ne ñu ngi ci ab benn yoon bu baax, mais jël nañ ay bor yoo xamante ni tey jii bu ñu maintenirul situation bi, leneen bu fexe xamee loom te ni prévoiruñ ko woon, dootuñu am fu ñu ko jëlee.
Lu waral li nu mel nag, crise Covid bi, guerre Russie Ukraine indi ay choc yoo xamante ni yokk na kon déficit bi. Moo tax kii di Magaye Gaye, nekk économiste international, ne Sénégal fu mu toll ni mi ngi ci guddi ju bët setagul ci wàllu dette bi.
Dañ di 100 boo am ci sa alalu réew, la nga xam ni mooy bor ba wërta weesu 70. Te tey jii Sénégal mu ngi ci 73. Xam nga loolu bari na. Benn ñaareel bi mooy budget bii du war a ñëw muy 2023. Man seetlu naa personnellement bi ma ko jàngatee en tant qu'économiste, simplement économiste, que ni koo xam ni koom-koom mooy ma moom la ko Yàlla nattoo. Seetlu naa ni lu tolloog 2000 ci ay milliards ak lu tegal danañ ko lebiwaat pour 2023, at mii ni ñëw war ko cee dollu. Xam nga loolu day gën a maanaam suuxal maanaam mbirum endettement.
Ci 2023 Sénégal war na commencer am ay recettes ci gaz gi, dem progressivement ci pétrole bi. Waaye nag loolu teyul foog ñu diversifier économie bi bu fekkee ni bugguñu indil suñu réew problème ci wàllu économie.
Moo tax ci li nga mën a am war nga développer ay stratégie yoo xamante ni de manière endo ak yenn yi nga xamante ni mooy prioriser tout ce qui est ci li ñu am, mooy ressources yi ak yenn recettes yi, tout ce qui est les dépenses de fonctionnement, muy budget bi, ñu xool ci li mënul ñàkk de manière efficiente et efficace nan la ñuy dépenser loolu.
Ci wàllu nag dette bi, kii di Magaye Gaye ne Sénégal dafa war a waxtaan ak partenaires yi, su ko defee ñu reformuler dette boobule.
Li leen fii ñu toll nii, àdduna dafa tëradi, jafe na. Léegi dañoo bëggoon liñ naan intérêt de retard ak pénalité de retard, mooy li nga xam ni da ngeen ñu ko daal teg, te li ko waral rek mooy daaw ñu gaaw a fay suñu bor. Loolu dindil leen ñu ko, tegal ñu intérêt bi nga xam ni nag moom ci boppam moom ngeen di ndàmpoo seen bopp, yéen ñi nga xam yéen ñu lebal. Loolu jël leen ko mu doon seen wàll ci li nga xam ni moom mooy société yi ngeen financé. Su ko defee ngeen ñëw di xool li ñuy def boru dëgg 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 bi, def ko ci ay peut-être 10 at, 20 at, ñoo xam, pour que mu gën a woyof.
Boo xoolee bu baax Sénégal, wàllu service de la dette, lu muy fay ci intérêt bëri na bëriwaay boo xamante ni daanaka réew mi bu moyul du ko attan, buñ sukkandikoo ci économiste yi.
Wàññite yenn ci njëgu dund gi la ñuy waxtaani ca Bakel. Commerçant yi ne ñu ñoom nangu nañu ko, waaye nag faaw grossiste yi daal di kaa tàmbali ba noppi. Baye Modou Diop mooy délégué marché central bu Bakel, ñu déglu ko ci micro Lansana Koli.
Pare nañ pour wàññi ko, mais nag wàññi gi il faut que mu am ay conditions. Comme ñun ay détaillants lan, dañuy dem jëndi ci grossiste yi. Boo jëndee ceeb 19 000, mënoo koo jaay lu may 400 francs. Donc même 400 francs yi sax baaxut, mais il faut nga def ko ngir satisfaire askan wi quoi. Waaye nag 400 francs boo ko jaayee, 20 000 francs lay doon. Te plus mbuus yi, saako bi boo ko jëndee ci magasin bi, il faut nga fay 100 francs ki koy indi mu ñëw ba agsi. Koo jaay ceeb, da nga ko defal ci mbuus. Saako ceeb bi encore mën naa bañ a mat. Léegi nag il faut que moom bu ñu bëggee ñun détaillants yi moom, bu bëggee ñu wàññi moom ak fu mu mën di doon nag, il faut que grossiste yi wàññi. Bu grossiste yi wàññee, kii détaillé fu mu jaar moom it day wàññi. Mais moom mënoo jëndee 10 jaaywaat 10. Loolu moom man li ma jàpp moom mu wërtu mën a ne. Benn commerçant yi du ko def moom, parce que kenn ku nekk booy xëy, ku ne am nga lu tax ngay xëy. Da ngaa bëgg dara, da ngaa yor njaboot leen di dund ak yeneen ak yeneen yoo xamante bi da si war. Kon nag booy liggéey dara tax, mais mënoo jëndee 10 moom jaay 10.
500 kilo produit yoo xamante ni dafa périmé moom la waa sous brigade d'hygiène bu Kër Massar daal di teg loxo ci weeru octobre gi ñu génn. Produit yooyu nag, buñ ko xaymaa ci suñu koppar, mat na 100 000. Agent yi nag ñi ngi woyal seen opération ci département bu Kër Massar. Aminata Ba.
Sous-brigade d'hygiène bu Kër Massar daal di téye lu tollook 500 kilogrammes ci ay produits yoo xamante ne baaxu ñoo jëfandikoo ci weerub octobre bi ñu weesu. Ci xayma nag, yile marchandise yi nga xamante ne baaxul ñu ngi toll ci 465 000 ci suñuy koppar. Opération yi ñu ngi ko daal di amal ci boutique yi, waaye itam ci yeneen bërëb yu ñu amalee commerce. Lieutenant Mbaye Lay di chef bu sous-brigade bu Kër Massar.
Weeru octobre bi, mën nañ ne liñ ci saisir ci produit dem na ba ci 500 kilo. Kon xam ne bëri na loo xam ne boo ko estimé ci xaalis daf lay jox 465 000 francs. Moom lañ fi jàpp ci produit rien que ci mois d' octobre bi rek. Booy seetee li ko dalee Jaxaay jàpp Kër Massar ba Yëmbal, parce que sous brigade bi loolu lay couvrir.
Lu ëpp nag ci produit yi nga xamante ni dañoo périmé, ay denrées alimentaires lañ. Commerçant yi nga xamante ne ñu leen jàpp ci yile mbir, teg nañ leen ay daan ba ñu sukkandiku ci lieutenant Mbaye Leye.
Foo dem rek am na ñu doy waar. Donc da leen leer na produit périmé na, mais dañuy continuer di ko jaay. Il faut que rek population bi ñu vigilant, parce que li ñuy jàpp ci produit périmé bëri na, lu mel ni boisson sucrée yi, surtout meew bi, mayonnaise bi, vraiment façon produit bu ne, surtout boisson sucrée bi. Il faut que nit ñi di ci def attention. Amende bi nag taxu koo bëri ci wàllu xaalis, parce que 9000 la commencé ba 18 000, waaye am na aussi possibilité peine de prison boo xam ne mun na dem ba 5 ba 8 jours. Bien sûr ñu ngi koy appliqué, ñu ngi koy appliqué bu baax, parce que tout le temps agent yi ñu ngi ci terrain bi, te ñi ñuy jàpp aussi, boo demee ci gannaaw di nga gis ne bëri na foofu produit yu fa nekk, te souvent bu ñëwee dañ leen di teg ay sanctions.
Sous brigade d'hygiène bu Kër Massar wéyal nag ay opération ci weeru novembre bi. Liñ ci jublu nag mooy daal di xeex bépp produit boo xamante ne baaxul la ñu koy jëfandikoo ci département bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Dañuy waxtaanee jàngoro yi dengue am na fii ci réew mi, waaye nag jarul ñu tiit. Di kàddu yu docteur Mamadou Ndiaye, nee na lu jege 100 cas am na fi bi at mi tàmbalee ba léegi, waaye nag kenn ñàkku ci bakkanam. Directeur prévention ci ministère de la santé ci micro Awa Mbaye.
Dengue bi ñuy wax mooy feebar bi nga xam ne li koy faral di joxe mooy yoo. Amuñu épidémie nag, waaye cas yi am na fan yi ci depuis juillet sax ñu ngi koy seetlu, mais amul indiwu jegewul dayo comme niñ koy waxee. Du épidémie également, mais souvent puisque yoo moo koy joxe te ci période nawet day faral di am. Waaye nag li ci ëpp mooy bu nawet jeexee rek day faral di jeex moom. Kon ñun am nañ yaakaar ne que feebar bi du mun a am doole, du mun a am doole, du mun a jéggi dayoo. Waaye nag nit ñi xeex yoo dong moo koy xeex feebar boobu, mooy maanaam di tëdd ci sànke wala aussi ci biir kër gi, lépp fi nga xam ne yow war na fa mun a nekk wala di fa am ay nen wala di fa jur daal, ñu fexe ba di ko pomper wala di ko dindi. Loolu daal mooy faral di mooy la ñu war a wax nit ñi. Te aussi nit ñi mun a tëdd ci moustiquaire, mooy sànke yi ñu nandal mu tëdd ci. Loolu mooy faral di ni ñu jàppale ba dengue du fi am doole comme niñ ko xalaatee. Kon nag nit ñi nañ dalal seen xel, amul benn épidémie dengue. Dengue mooy endémie, mooy maanaam ko def fi nekk, def fi mos a nekk, seulement ci période nawet day faral di am. Te souvent aussi sedd bi suy dugg si rek day faral di wàññeeku wala di jeex. Voilà, loolu kese la.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama Dione.
Dañuy dem ci Guinée Bissau, parti politique yu bëri tas nañu leen.
Cour suprême moo jël dogal gu ni mel, tas lu toll ci 28 parti yu ñu jàppee ne ar parti politique yu ndaw la. Moom Cour suprême nag, li tax mu jël googee dogal, ñoom dañu ne parti yooyu ñoom ci seen wàllu bopp sax mën nañoo prouver ne am nañu. Ci République démocratique du Congo, njiitu réew Kenya ba woon di Uhuru Kenyatta egg na démb ca Goma, foofee nga xamante ne ay jàppante diggante l'armée bu Congo ak ay rebelle bu M23 ñu ngi fay amee. Li waral mu dem fa nag moo di day waajal session bu njëkk ci seq waxtaan ne jàmm bi nga xamante ne mu ngi fas yéene am 21 ci weeru ko novembre gii nii. Njiitu réew Kenya ba woon moom mooy facilitateur bu Communauté des États d'Afrique de l'Est. Jàppale ni itam ay jàppante yu yees la ñu nemmeeku diggante rebelle M23 ak l'armée ba ca nooruk Goma. Loolee tax sax ba ay junni junni doomu aadama daw làqu ji.
Ñi dem ci Égypte waxtaani COP 27 bay am ci Sharm el Cheikh.
2 fan laata ñuy tëj waxtaan woowee, sommet boobee, ñi nga xamante ne ñoo di réew Afrique dañu ne dañoo am mbetteel ci ni négociation yi di amee. Ministre yu continent bi nag bëgg réew yi nga xamante ne ñoom ñooy pays développés yi sàmmonteeg seen i engagement, maanaam seen digg ci wàllum koom. Seen i position, ki ko fësal moo di ministre bu Sénégal mi jiite conférence ministre environnement ci Afrique, Alioune Ndoye, ci micro Youssouf Bodian.
Ñu ngi am tiitaange parce que Afrique nag jarul ñu néewal suñu li ñu représenté. Boo tey xoolee tey PMA yi rek, 46 états la yoo xam ne ñoo ànd. Nga xool L'ensemble des pays africains tey benn baat la. Dañu laaj experts yi ñu waxtaan ak bu jubóo, am li ñu naan ay lignes rouges, maanaam loolu bu ñu ko amul duñu mën a solidaire ca la fi nar a génn. Loolu itam façon yëglu la pour que ñu xam ne daal war nañu wàññi léegi wax bi, jëf dafa jot. Pourquoi? Parce que moment bi ñu wax ni am na ñoo xam ne ñu ngi génn àdduna ndax conséquences yi. Am na ay milliers millions ay nit yoo xam ne ñu ngi jóge fa ñu fekk baax di toxu parce que climat bi mayeetu leen ñu nekk fa ñu ne. Inondation yi gis ngeen ko, suñu suuf yi ñuy béyee xorom saa ngi koy nangu, forêt yi ñu ngi disparaître. Du Afrique ñëw fii di yelwaan. Afrique victime la muy benn. Ñaareel bi itam mooy Afrique dafa yor ay solution. Solution yooyu dañ ko war a accompagner. Tey bu ñu naan capture carbone ak yooyu, les puits de carbone ci Afrique la fekk baax, parce que boo génnee Amazonie, ñun ñoo yor deuxième surface forestière bi nga xam ne tey mën na dimbali àdduna bi yëpp. Kon nag bu dee ay nit yoo xam ne da nga leen lor ba pare, ñoom ñu yor li war a saafara yow sa loraange bopp, ah, da nga cee gën a war a solidaire, gën a ànd ak ñoom, waaye wàññi tuuti peut-être égoïsme régional yi nga xam ne jàpp nañ ni moo fi fës.
Njiitu réew États-Unis àdduna ci explosion ba am ca Pologne ba tax ñaari nit ñàkk ci seeni bakkan. Joe Biden xamal ñi bokkee ci G7 ak waa OTAN ni loolee li ko waral ab missile bu jógee Ukraine la. Loolu daal la ñu Reuters xamal, jële ko nag ci ab source bi nekk ca OTAN. Joe Biden laata loolu dafa waxoon ci kanamu journaliste yi ca Indonésie ne daal wóorul ne missile boobee jógee ca Russie. Laata loolu itam Ukraine, Russie la joxoñoon baaraamu tuuma. Russie nag weddi li ñu mel ni ab missilam jëmalewu ko ca Pologne. Ca Koweït lañ koy jeexale ak juróom-ñaari nit bokk ci ñaari jigéen yi ñu faat, maanaam peine de la mort. Loolee ngi am alarba tey gii nii. Liñ leen doon toppee nag ba ñu exécuté leen moo di ay meurtre yu bëri. Bu di nag bu njëkk atub 2017 ba léegi, donte sax am na ay kuréel yi xeexal ak yelleef doomu aadama ñu ngi doon sàkku ca kilifa ya ngir ñu baal leen. Parquet ba nag xamle ci ab communiqué ni exécution yooyee dañ ko def, buum lañ takk ci baatu ñooñee ñu faatu. Ki nga xamante ne moo di émir bi moo ko nangu. Mu di ñaari jigéen, kenn ci Koweït la cosaano, keneen ka ca Éthiopie. Lu jëm ci juróomi góor ñi nag, ñetti doomu Koweït la, benn doomu Syrie ak benn doomu Pakistan.
Jërëjëf Georges. Ñu waxtaanee championnat d'Afrique ci wàllu handball soxal soxna yi. Sénégal tey ji ci ngoon lay jouer quart de finale yi. Ñoom nag nga xamante ni ñoo nekk ci ñaareelu place bi daañu jouer ak Égypte. Match bi dina am bu 19h30 jotee. Yeneen ndaje yi dina am diggante Angola ak Tunisie. Loolee sax war na tàmbali. Côte d'Ivoire Congo lay dajel 15h. Cameroun dina am RD Congo bu 5 waxtu tegalee 15 simili.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tàcc yu rëy yi waa FMI tàccu Sénégal mi ngi riir ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Enquête, sa Témoin, Direct News, la yéenekaay Vox Populi ak L'Observateur, ñoom ñëpp xëy nañu dañuy wax ne Fonds monétaire international nee nañu yoon wi réew mi jël ci wàllu koom dal nam xel. Ubbi L'Observateur, revue annuelle bi waa FMI baaxoo at mu nekk bu ren bi, yéenekaay bi nee nañu lañ ca wax moo di gongo donte croissance économique bu réew mi wàcc na ba yegg ci 4,5 %, terewul am nañu yaakaar ci ne déwén di 2023 yëf yi dana yéeg ba yegg ci 8,7 %. Enquête dina kay nañu note bu baax la mission bu FMI noté Sénégal. Xamle nañu ne lii di recette budgétaire yi dem na ba yegg ci fu kawe woon joxti. Direct News jàppee ko poñ yu baax yu suñum réew di Sénégal def ca kanamu FMI. Wax nañu it ne bu ñu jëlee recette yi, dépenses yi jëm ci wàllu subvention yi jóge nañu ci 300 milliards dem ba ci 750 milliards. Vox Populi nañu ki jiite mission bu FMI bi di Edouard Gemayel nee na économie bu Sénégal ñu ci 300 milliards dem ba ci 700 milliards. Vox Populi nañu ki jiite mission bu FMI bi di Edouard Gemayel nee na économie bu Sénégal alhamdulillah bu ñu ko méngalee ak li xew ci yeneen réew yi Afrique yi. Lii di cash transfert bi ñu fi doon def, Vox Populi nee nañu waa FMI sàkku nañu ci kilifay Sénégal yi ñu fexe nu ñu ko doublé déwén ak jàmm. Subvention yi ci 350 milliards ñu fexe nu mu yeggee ci 450 milliards. Yeneen téeméeri commerçant ak 43, Libération nee nañu convoqué waat nañu leen ca direction du commerce. Ay contrôle yu ñu doon def démb ci lañ leen jàppee ndax dañoo respecté wul wàññi gi ñu santaane ci prix yi. 400 contrôle ak 19, journal bi nee nañu gaañi def nañu ko démb. Ñoo ngi woon ci diggante Ndakaaru, Pikine, Géejawaay, Kër Massar ak Tëngéej. Siisir nañu ci ñoom commerçant yi lu ëpp 60 tonnes yi suukar ak benn, 10 tonnes yi ceeb ak juróom ak lu teg, ak lu ëpp 2 tonnes yi sungu fi meew. Le Vrai journal nañu wàññi gi ñu bëgg ci njëgi bu ñu ko patam patamee du sotti. Xëy na xel mën naa nangu njiitu réew Macky Sall jëli mesure ngir yëf yi woyof ci askan yi, waaye nañu ko def joo gis nañu ko wax a koy jiitu. Bu ñu bëggee weñ loxob détaillant yi ngir ñu wàññi njëg yi te wàññi wuñ loo grossiste yi, ñoom détaillant yi fa ñuy mujj moo di jëndi 10 jaayee juróom, te bu boobaa mën nañoo dem sax ba yegg ci bañ di jëndeeti ci grossiste yi, te bu boobaa pénurie mooy am ci réew mi. Walf Quotidien di laaj ci xëtam mu njëkk waa UNACOIS fan la ñu fare, ne état bi jël nay mesure am, ne nañu wàññi njëgu dund yi. Yenn ci commerçant lànk kandaara ne duñu ko def, bay daanaka alamaan fekk leen ci. Moo tax journal bi bëgg a xam lu ci taxawaayu UNACOIS. Ñu taxaw ci xët mu njëkk Soleil national. Li mu ñu xibaar ci xët mu njëkk moom yéenekaay bi moo di sunum réew di Sénégal toll na ci jamonoy bracelet électronique. Démb ci la ñu dalaw centre bi gàlloo surveillance gi. Yéenekaay bi nañu liñ ci bëgg moo di wàññi mandat dépôt yu bari yi ak it ñi ñuy denc ci kaso yu ñu fay toog diir bu yàgg di xaar seenub àtte, mu di longue détention préventive. Yéenekaay bi xamal ñu ne 1000 bracelet électronique jot nañoo jàppandi, am na it yeneen junni yu ñu commandé. Source A di ñu leeralal ci xëta mu njëkk yan xeeti détenu ñoo mën a takk ci bracelet électronique yi. Marathon budgétaire bi war a am ci Assemblée nationale ay waxtoo ci des. Sud Quotidien nañu suba ci alxames yi ci lay tàmbale, ay ministre war a jaar ci Assemblée nationale ngir ñu wootal leen seen budget. Sud jàpp ne marathon budgétaire ren bi du yomb ndax ni Assemblée nationale bi tëddee, bu opposition parlementaire bi deful wax waxeet. Sud Quotidien nee nañu ministre bu taxaw ci seen kanam ñu war laa wooteel sa budget, da nga fa daj dëgg. Mamadou Diagne Sy Mbengue validé na troisième mandat bu Macky Sall. Journal La Tribune moo ko bind ba dañuy wax ne moom meerub Tivaouane ba woon, doon jamono ji directeur général bu SNHLM, ba ñu ko invité keroog ca télévision bii di 7TV, fa la waxee ni sikki sàkk amul ci ne Macky Sall am na sañ-sañu laajaat beneen mandat, ndax li constitution réew mi di tere moo di ko def lépp ñaari mandat yu 5 at, te président Macky Sall benn mandat 5 at la defagum, dese na ko beneen. Bés bi Le Jour xëy dikk ak ñun ci ay diplomate Sénégal yu nekk ci bitim réew te nekk ci jaaxle. Ubbil yéenekaay bi, lii sookee jaaxle gi moo di seen indemnité de logement la ñu jotagul, daanaka def na 2 weer ci weer wi. Fa ñu jëm nag, bés bi Le Jour nee nañu moo di ñu xëy bés dégg ay ambassadeur ak ay consul yu Sénégal yu seeni bailleur génne. Li leen gën a yokkuk jaaxle nag, yéenekaay bi nee nañu mooy li ñu déggagul ba fii ministre affaires étrangères ci mbir mi. Mbir meneen mu yéemeti mu xeweti ci réew mi, yër leen xët mu njëkku Les Échos, mi ngi ñuy xamal ne ca Dalifort fa la xewe, mu di benn xale bu jigéen buñ naan Maymuna, dañ ko mayeb sëy. Xale bu jigéen bi bëggul sëy bi, yaayam bëgg koo forcé ca sëy ba, tax xale bu jigéen bi xaru. Insecticide bi ñu naan Baytox, Les Échos nee nañu moom la xale bu jigéen bi naan faatu.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal yéenekaay yi xëy tey. Mbokk yi, ginnaaw bi benn waxtu tegalee 35 simili, dañ leen a jaajëfal bu baax. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, digital Yacine Pouye, production Alioune Ba ak Ibou Ndour, ci kàddu gi nekkoon Fama Dione. Dañ leen di bàyyi ak Pape Malick Diaw ci xibaar yi ñeel wàllum Coupe du monde bi. Yendoog jàmm.
Encore une nouvelle aventure avec nos Gaïndé. La Coupe du Monde approche. Qatar, on arrive. Avec le bouquet DSTV, vivez en exclusivité tous les 64 matchs de la Coupe du Monde. Waaw, loolu neex na de. Li si gën a neex nag mooy le décodeur est à seulement 10 000 francs CFA. Exceptionnel. Wooteel gaaw ci numéro yi di 77 153 39 39 wala ci 33 825 39 39 wala boog ci 33 832 84 85 ak DSTV man ko wuti ndam li.
Seen décodeur DSTV moo leen di may seen journal.
Sadio Mané, groupe à la une, Mamadou Omar Ba dinañu waxtaanal li nga xam ne moom moo di poule G bi ci cour d'arbitrage bi leen ni ki tey ki nga xam ne moo di Malang Diédhiou ak Soda Thiam nar a ñëw ci ab penalty, jeexal ko ci souvenir de Coupe du monde ak Mamadou Diallo di ancien international sénégalais ci li nga xam ne ni moo jëmee ci Coupe du monde 98. Léegi-léegi yaatal gi ci journal Coupe du monde ak Actu des Lions.
Actualité des Lions.
Actualité dañ day Lions, dañu koy tàmbalee ak ñoom ñi lee gaynde yi. Fàttali ni démb amal nañu seen ñaareelu séance d'entraînement foofee ca Doha. Jamono ji nag ñu toll ci 25 ci wàllum effectif bi. Mennum Sadio Mané moo agseegul, moom mi nekk ndi jamono ji ci li nga xamee ni moom moo di boobule blessure ci genou bi, laata muy fekk si bile groupe su fekkee jot na boobee autorisation. Wax ba tey ci groupe Aliou Cissé bi, waaye bile yoon ak li nga xamee ni mooy daal li jural ab njaqare li nga xam ni moom moo di boobule population Sénégal ci manque de temps de jeu bi ñu doon waxtaanee ni ki léegi, ndax ñenn ci ñoom amuñu ay simili yu bëri ci li nga xam ne moo di seen club. Kenn ci ñoom di Pape Matar Sarr, Fodé Ballo-Touré wala Nampalys Mendy nekk foofee ca Leicester. Waxtaan gi ñu ànd ceeg Boubacar Dieng.
Daanaka ay bés rek ñoo des ngir ñu door li nga xam ne moo di Coupe du monde Qatar 2022 bi. Bu weesoo blessure Sadio Mané, beneen mbir indi ak njaaxle mu di temps de jeu bu joueur Aliou Cissé yi nga.
Nga xam ne ñu si bari seeni club football ñu ki di góol bi di Alfred Gomis, moom footballul benn match ak équipe première bu ren. Kalidou Koulibaly bu Chelsea, match yi mu football bariwut. Naka noonu ki nga xam ne moo di Edouard Mendy, nga xam ne dafa ñàkkoon confiance entraîneur bu bees bu Chelsea di Graham Potter, moom nag delluwaat si ay camp gannaaw bi Kepa Arrizabalaga amee ab gaañu-gaañu. Fodé Ballo-Touré bu AC Milan daal di grignoter ay minutes de jeu, moom nag football na juróom-ñaari match, ñett yi nag dafa doon titulaire, maanaam dafa départ. Si wàllum attaque bi nag, foofule jaaxle bariwu fa bu weesoo Bamba Dieng bi nga xam ni bariwul ay match yu mu joué ak clubam bi di Marseille. Famara Diédhiou am ñaari match ak clubam bi di Alanyaspor. Ñoom ñaar rek ñoo nekk si boobule situation. Jëm si milieu terrain bi nag, daanaka bi saison bi dooree ba léegi, Krépin Diatta doon joueur bi ñu gën a utiliser ak 1229 minutes de jeu. Ki si topp moo di Mamadou Loum Ndiaye, am 1214 minutes de jeu. Ki si topp moo di Idrissa Gana Gueye ak 742 minutes de jeu. Cheikhou Kouyaté ak Pathé Ciss, ku si nekk nag am na 633 minutes de jeu. Pape Gueye nag nga xam ne mu ngi si Olympique de Marseille si France, moom nag 12 match kese la football te ñetti rek la doonoon titulaire. Li si des nag, situation bi dafa gën a am njaaxle. Ku si mel ni Nampalys Mendy bu Leicester ak Pape Matar Sarr bu Tottenham, ñoom ñaar nag li leen utiliser bariwul ak seeni club. Nampalys mu ngi am lu tollook 140 minutes de jeu. Pape Matar Sarr moom footballul benn match ak ñi nga xam ne ñoo di waa Tottenham di équipe première bi. Li wér te wér moo di nga xam ne moo di sélectionneur bi di Aliou Cissé dafa des ci logique am, mu di wéyal mbir mi ak ñi mu jotoon a yor.
Mu doonoon Boubacar Dieng ak saytu gi ci boobule effectif ak ñi nga xamee ni bëriwuñu temps de jeu ci seen club. Ci loolee la ñuy daal di descendi ci boobule situation, ndax jamono ji supporters yi ñoom itam ñi ngi bàyyi xel lu ni mel, naka noonu observateurs yi itam di xalaat bu baax a baax ñooñee nga xamee ne bëriwuñu simili ci seen club. Soda Thiam lañ ci àndal.
Bëri na ci ay Sénégalais yu am njàqare lu jëm ci joueur équipe nationale yi nga xamante ni jamono ji amuñu temps de jeu bu bëri, waaye Paco di mascotte équipe nationale bu Sénégal moom xamal ñu ne amul lenn lu muy tiit.
Xam nga, lépp loo gis volonté la ak ngëm-ngëm, parce que tey sa réew daf lay jaral lu bari. Suñu amee benn préparation bu baax rek, un peu de temps de préparation rek, mën nañoo am performance bu extraordinaire boo xam ne sincèrement lu ñu gisoon ci CAN bi lu ko raw ngay gis. Parce que boo seetloo par exemple joueur bu mel ni Saliou Ciss, CAN bi gis ngeen ni mu toje, et pourtant mën nañ wax ne joueur yu bari sax ay corona ay kii nga doon dégg, mais gis nga ne équipe bi dañ doon def doon monter en puissance. Loolu c'est important, c'est-à-dire patrie leneen la, bokkul ak jeu boo xam ne ay club la ak yooyu.
Cheikh Teranga moom it membre la ci 12e gaynde, moom nag am na yaakaar bu baax joueurs yi am way wu rafet ci Coupe du monde googule.
Parce que gars yi aussi doon nañ ñoo xamante ni ay gaynde lañ. Dëgg la nag, am nañ ay affaires yoo xamante ni dina wàññeeku tuuti, mais xam naa ne bu ñu ñëwee fii, bu ñu jàkkaarloo gars yi rek, dinañ gën a am doole. Te Sénégal moom, depuis 2012 ba léegi équipe bi mu ngi soudé wu. Am na ñenn ñu ñuy doole, waaye ku ñëw rek da ngay bokk. Manqué wu ma confiance, am naa confiance, parce que Sénégal doon na équipe boo xamante ne fi mu nekk nii équipe yu bëri dañ koy sóoraale quoi. Moo tax mondial bi doon lu yomb si ñoom, favori la ñu ñëwee quoi, moo tax.
Waaye nag Pape Sané di ab technicien nekkit consultant sportif, moom it mi ngi am xel ñaar.
Njàqare bu rëy la, parce que ku xam Sénégal nga xam ne mooy numéro 1 ci Afrique, nekk champion d'Afrique, dem Coupe du monde ñaar yoon, dem fa 2002, dem fa 2018. Donc li ñuy xaar ci ñun mooy ñu am taxaw xaar kanam boo xam ne bu mucc ayib la ci Coupe du monde bi. Donc am joueur yoo xam ne joué wuñu, loolu mën na gàllankoor équipe bi. Aliou ni ma ko xamee bu baax, moom def ko njàqare, ñun lay def njàqare, mais moom il va composer ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon cadre yi, que ñu football que ñu bañ a football, ñooñu lay yóbbuwaat Coupe du monde.
Allo coach.
Allo coach, ngir saytu wala déglu bu baax a baax xalaatu ab expert ci boobule mbir di manque de temps de jeu bi nga xamee ni yenn ci joueurs yi am nañ ko ci équipe nationale. Ci noonu dañ ci ànd ak Salif Keita, moom mi nga xamee ni ab préparateur physique la, waaye nag moom ci ay kàddoom ma ngay daal di jàpp ne loolee mun na jëriñ comme mun na indil gàllankoor li nga xam ne moo di équipe bi, ndax paaka ñaari boor lay xaw a niru. Moom Salif Keita, ñu teewlu ko ci rajo Futurs Médias.
Mën na nekk avantage ci ñun. Bon, am nañ exemple Nampalys Mendy ak Coupe d'Afrique bi, parce que Footballu loon lu bëri, mais gis nañ ko lu mu apporté si milieu terrain bi, si équipe bi aussi. Ça peut être la même chose, mën na nekkaat noonu que joueurs yooyu ñu am jarum ay cité ay tour yoo xam ne joué ñu bëri seen club, am na ñoo xam ne presque joué ñu te woo nañ leen équipe nationale. Bon, seen fraîcheur mën na être bénéfique si équipe bi. Maintenant, benn problème moo mënta am aussi mooy que li ñu footballul lu bëri mën na jouer si seen performance, parce que plus ngay football, plus sa performance yi di gën a yokk. Mais ku footballul nag, mënoo xam degré de performance. Mais bon, léegi dañu ñaan rek que côté fraîcheur bi jouer à notre avantage, comme ça ñu mën a apporter fraîcheur bi, parce que gis nañ championnat européen yi, joueurs yi ni ñu sonnee, parce que blessure yu bëri, parce que dañu sonn, enchaînement yi ñu def entre championnat Champions League ak Europa League bi ak match équipe nationale yi, poussé na que joueurs yi bëri dañu sonn. Sonn boobu nag, léegi ñun am nañ ay joueurs yoo xam ne ñoom joué ñu lu bëri, mën nañ am fraîcheur. Boobaa nag ce sera un avantage pour le Sénégal. Maintenant, li ñu joué wul, espérons que du jouer si seen performance, parce que bu waree jouer si seen performance, du nekk avantage pour ñun. Bon, nañ ñaan si côté positif bi, comme ça ñu mën a apporter lu bëri Sénégal.
Autre actu.
Autre actu, ngir wax ci leneen ci journalu Coupe du monde bi le nag noonu, ñu ñëw ci Hollande bi nga xamee ni moom itam, maanaam Pays-Bas, àgg nañ foofee ca Qatar. Ñoom ñi nar a nekk adversaire bu njëkk pour Sénégal. Gannaaw ba ñu agsee nag, kii di défenseur central bi di Virgil van Dijk ca saas ya daal di yëkkati kàddu jëme ko ci match bi nga xam ne dina dox seen diggante ak Sénégal, jëme ko itam ci blessure bi nga xamee ni amal na ko moom Sadio Mané. Waaye ma ngay daal di wax ni Sénégal, bu ñu amee bu ñu amul Sadio Mané, dina doon match bu metti, ndax Sénégal am na itam yeneen qualité ci biir. Loolee lépp ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Équipe bu Pays-Bas di adversaire bu njëkk bu Sénégal ci lundi bi ñu jëm bu 16h jotee àgg na ca Qatar. Capitaine am bi di Virgil van Dijk yëkkati na ay kaddu ci gaañu gaañu Sadio Mané. Défenseur Pays-Bas bi ne woo na ki nekkoon naataangoom ca Liverpool, te nee na dafa triste ci gaañu gaañu bi nga xamante ni Sadio Mané am na ko. Défenseur bu Liverpool bi daal di fàttali ni nekkoon na ci situation bi di mel ba mu raté Euro bi passé. Van Dijk daal di wax message bi jëmale ko ci Sadio Mané, nee na ko nga bokk ci match bi wala nga bañ ci bokk, ñu ngi xaarandi jongante match bu jafe suñu diggante ak Sénégal. Xam nañ léegi lu tax Équateur mi nekk ñetteelu adversaire bu Sénégal jëlul kii di Byron Castillo ngir dem ci Coupe du monde bi. Fédération bi ci ab communiqué bu mu génnee ci mardi bi wax ni bëggul ñu teg ay daan ci kawam, ndax joueur boobule di Byron Castillo juróon na fi coow ba sax ñu ragaloon ni Équateur du bokk ci Coupe du monde bi. Waaye ca mujjantal ga, tribunal arbitral du sport atte na ginnaaw kon ay plainte yoo xamante ni fédération Chili ak Pérou ñoo ko dugal, ñoom ñi nga xamante ni kon jotuñoo qualifié waaye ñoo bokkoon groupe ci éliminatoire yi. Ñoom la ñuy wax mooy joueur boobule du équatorien waaye doomu Colombie la. Christopher Nkunku du bokk ci Coupe du monde bi. Joueur Leipzig bi nga xamante ni jamono yi moo dàq dugal ci Bundesliga ci Allemagne dafa am entorse ci oom gauche bi. Loolu nag ginnaaw choc bi mu am ak Eduardo Camavinga démb ci seen entraînement bu mujj laata kon équipe de France yi dem fële ca Qatar ngir remplacer attaquant bu Leipzig. Didier Deschamps daal di wóolu Randal Kolo Muani, nekk joueur bu Francfort ca Allemagne, jotoon jaar sax ci FC Nantes. Buuru Belgique di Philippe dafa dem seeti seen équipe nationale fi muy waajalee boppam ci ab vidéo kon boo xamante ni surtout monarchie bi moo ko diffusé, daal di soppi boppam nekk entraîneur, mu yor ab sifflet ci gémmiñ gi ak benn carnet, naan day jox consigne kii di Kevin De Bruyne, kenn ci joueur Belgique yi, di wax nan la ñuy taxawee ci terrain bi. Mu doon vidéo bu reetaanlu bu ñu partagé lu bëri bëri ci réseaux sociaux yi.
Mu doonoon Youssouf Bodian. Ci yeneen xibaar yi wër Coupe du monde, rawatina yooyee kaddu yu Virgil van Dijk ci Sadio Mané ak équipe nationale. Fàttali ni ñoom niki lundi lañ nar a jogante bu 16h jotee, ak itam blessure Christopher Nkunku bi nga xam ne du daal di bokk ci boobee Coupe du monde ci équipe de France, gannaaw gaañu gaañu gu muy daal di am. Léegi-léegi yaatal gi ci yeneen i groupe.
Groupe à la une.
Mu nar a doon groupe à la une, groupe G moom la ñuy waxtaanee tey, mi nga xam ne Brésil moo fay daal di nekk, Serbie, Suisse ak Cameroun. Ñoom Brésil yëkkati juróomi yoon li nga xam ne moo di Coupe du monde, bokk itam ci favori yu mag yi lee ci atum 2022 bi le daañu jéem a yëkkati seen juróom benneeli Coupe du monde ci bile édition, maanaam 22e bi. Waaye nag ci boobee groupe daañu ko bokk ak ki nga xam ne moom moo di Serbie, moom mi nga xam ne dana jéem a jël revanche am ci Suisse mi mu bokkal poule bile, Suisse mi nga xam ne ni moo ko génne woon ci atum 2018, ak it Cameroun moom mi nga xam ne bokk na ci représentant africain yi, moom mi nar a jéem a def li gën ci atum 2010 ak 2014 mi nga xamee ni ay jafe-jafe dong la amoon ci yooyu Coupe du monde. Yaatal geeg Mamadou Oumar Ba.
Jamono ji nga xam ni Cameroun moo nekkoon équipe africaine bu njëkk a qualifié ci quart de finale Coupe du monde atum 1990, mu mel ni weesu na. Ci seen ñaari participation yu mujj, gaynde yu déggul jat yi génnuñu sax groupe yi ak bilan bu bon lool. Moo ne bu dee talent manqué wuñ ko ak André Onana, Anguissa, Karl Toko Ekambi wala Eric Maxime Choupo-Moting. Waaye laaj bi sampu mooy ndax Rigobert Song mën na leen gérer tactiquement, ndax am na xam-xam bi. Lum ci mënti doon, Samuel Eto'o dafa fixé objectif Cameroun doon équipe africaine buy njëkk egg final Coupe du monde. Brésil atum 2002 moo jël coupe bi, nekk sélection non européenne bi ko mujj jël. Ren ñu dellu si ak équipe bu complet daanaka, Neymar ak Vinicius nekk ci forme ci seeni club, teg ci Alisson, Marquinhos, Thiago Silva, Casemiro wala Rafinha, waral ba ñu nekk daanaka favori ci Coupe du monde bi. Suisse ndax dina confirmer ca Qatar? Ñëw ba huitième de finale ci ñaari édition yi weesu, dañuy bëgg a enchaîner. Depuis bi ñu éliminé France ci huitième de finale Euro bi weesu, dañoo am confiance. Ñi amul confiance kay ñooy waa Serbie. Ci seen ñetti participation yu mujj, phase de groupe la ñu yem. Euro bi weesu ñëwuñu. Ca Qatar ñu bëgg a fippu, gëm ni mën na nekk nag, ndax ñoo jiitu Portugal ci groupe éliminatoire yi, teg ci amuñu ci benn défaite.
Mu doonoon yaatal gi ak Mamadou Omar Ba ci groupe G boobu nga xam ne Brésil, Serbie, Suisse ak Cameroun ñoo cay daal di nekk. Poule boo xam ne daañu ko tijji jeudi 24 ci diggante Cameroun mi nga xam ne génn bu njëkk ci digganteem ak Suisse lay doon, ak Brésil mi nar a joganteeg Serbie ci match chogu boobule groupe. Gannaaw loolu, ñu ñëw ak yéen ci leçon du jour ki.
Les nouvelles règles du jeu.
Leçon du jour bi ci wàllum arbitrage ba tey lañ koy wëyal comme bis bu nekk ak arbitre international bi la di Malang Diédhiou, àndee kook Soda Thiam ci journal numéro 7 bi la. Tey ñu amal leçon numéro 7, nar ko yaatal ci li nga xam ne moom moo jëm ci penalty yi. Moom Malang Diédhiou, ñu teewlu kook Soda Thiam.
Leçon numéro 7, penalty. Bu yoon mayee équipe penalty, yoon tamit dafa wax nan lañ koy dóore. Góol bi dañ ne warul jógee ci ligne bi bala attaquant bi di tirer, mais attaquant lu ñu ko wax mooy moom am na possibilité def ay feinte, ay feinte, ñëw avancer, taxaw, avancer, taxaw, mais bu tànk bi eggee ci bal bi, amatul droit taxaw une seconde, c'est-à-dire tànk bi day egg ci bal bi rek mu dóor. Bu ko deful loolu, yoon da ko tere, parce que loolu la da koy considérer comme lu ñuy naan feinte illégale, te booba moom dañuy siffler coup franc indirect contre lui, jox ko carton jaune. Donc penalty boobu noonu, même bu dee tiro bi, même chose. Donc tamit moom balaa mu tirer bal bi, bu dee góol bi bu nekkoon ci ligne bi dafa bouger, bu ñu tiiree mu raté, mu arrêté penalty bi, yoon dafa ne dañuy reprendre penalty bi, arbitre da koy def avertissement verbal. Bu ko defaatee, mu jox ko carton jaune, ñu reprendre. Bu ko defaatee encore, mu joxaat ko beneen carton jaune, mu nekk rouge. Et mais yoon dafa ne bu góol bi génnee te laalul bal bi, bal bi génn ci biti wala dóor poteau dem fële, du ñu reprendre loolu. Donc war nañu xam ni nan la ñuy dooree penalty. Par exemple tamit, bu dee kuy dóor penalty dafa bëgg a def passe, passe bi, bal bi waru ko mën a dóor derrière, il faut mu dóor ko devant. Loolu bu ko dóoree derrière, day ñàkk penalty. Penalty bi tamit, coup franc indirect la ñuy def contre lui. Mais bu dee partenaire am dafa am kenn koo xam ne dafa taxaw naan dafay tirer, beneen partenaire am jóge fële, arbitre sifflé, mu ñëw tirer, kooku tamit non seulement dañuy perte penalty bi, mais dañ koy jox carton jaune.
Mu doonoon Malang Diédhiou ak Soda Thiam ci leçon tey jile ñu doon ànd ak yéen ci li jëm ci penalty, muy leçon gu am solo pour bépp footballeur. Gannaaw loolu, ñu jeexal journalu Coupe du monde ak li nga xam ne moo di yile fàttaliku.
Souvenir Coupe du Monde.
Muy doon souvenir Coupe du monde pour fàttaliku lépp lu jëm ci wàllum Coupe du monde, moo xam bu Sénégal wala bu yeneen i équipe. Naka noonu tey ñu ànd ceek Mamadou Diallo di ancien international ak itam jamono ji entraîneur équipe nationale ci wàllum beach soccer. Moom nag la muy daal di jàpp ci Coupe du monde moo di sacre bu France nga xamee ni ñu ngi ko doon amal foofee ci seen réew ci atum 98, ndax ñoom ma ngay daal di jàpp ne jamono jooje ñooñee ñëpp ci ginnaaw équipe de France lañ daal di nekkoon. Ñu teewlu ko moom Mamadou Diallo.
Waaw, man li ma mën a wax
Yi bari na, mais dafa am benn bu may retenir bu am solo te yàggul woon, mooy France bi muy gagné, Zidane di dugal les deux buts. Bon, vraiment, ce souvenir là dama koy téye. Pourquoi? Parce que non seulement l'équipe de France moo ko def te ñun dañ doon supporter France, mais non seulement que aussi tamit il y a beaucoup d'Africains qui jouent l'équipe nationale de France. Donc ce souvenir là vraiment du ma ko fàtte.
Mamadou Diallo fàttali ko gi muy daal di jàpp ci yooyee Coupe du monde. Fàttali ne boobee final, Zidane moo amaloon ab doublé ak Emmanuel Petit bi dugaloon troisième but bi. Kon mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci seen journal numéro 7 li jëm ci wàllum Coupe du monde, lépp li ko wër ci wàllum xibaar. Di leen jaajëfal ci ànd gi, di jaajëfal niñ ci àndaloon tey di Youssouf Bodian, Mamadou Omar Ba, Soda Thiam ak Boubacar Dian ci wàllum technique bi. Ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diop ak Aliou Ba ñoo ca àndoon ci wàllum digital bi. Kii di Yacine Pouye moom moo ca féetale woon Coupe du monde. Ni.